Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu mujjee ko kon ak ki nga xam ne mooy maire bu Kër Massar. Moom nag dafa mel ni xataraayu na, fippu, fas xar kanamam, ñàngal tàngal bu baax a baax a baax. Nee na ko Bart, le 29 dinañ la xaar fële ca Matam wala ca Tamba. Bis boo fa ñëwee nag ngir jàppale Bart, ngir jàppale Bougane moom ça va, mais bis boo fa ñëwee nar faa def lenn, dinañ la def nangam. Moom tudd na ko, ñu dem dellusiwaat.
Monsieur Barthélémy Dias, man Mouhamed Bilal Diatta nee naa la 29 man damay fanaan ji. Te gis nga li ngay jaay, man dama tribunal de, parce que ñu ay républicain lañ. Su la neexee nga dem tribunal, am nga ci droit, ñu amuñu problème boobu. Mais man damay dem soutenir les patriotes de Tambacounda, xaar leen ne seen leader rek ñëw défendre ce projet, défendre leen. Bu fekkee na nga fa ñëw wala yar ñu la bàyyi, mais boo woon indiscipline ñu duma la. Parce que ñun mënoo ñoo jaay dara lu ñu saf. Mënoo jaay dara lu ñu saf. Bu dee fit ñoo la ko ëpp. Pastef moo baal parti bi gën a complet àdduna. Am nañ ay imam, am nañ ay doomu daara, am nañ ay doomu jàngu bi, église bi, am nañ ay cadre, am nañ ay militant, am nañ ay xeexat, am nañ lépp. Parti bu complet la. Ousmane Sonko nag bi nga bëgg nag def ko sa morom, àdduna du neex ba mu nekk sa morom. Ndax yow maire nga, man maire laa. Te li ma wax nii dinaa dëgg sa bopp, man la 29 man dinaa fanaan Tambacounda, man Bilal Diatta. Te luñ leen mës a wax ci Sénégal yi xam nañ ni teg nañ seen bët. Ñun duñu waxantu di arrière wala ñu dellu ginnaaw ci li leen wax. Fii loo fi indi rek fekk ko fi. Bu dee da nga jaay war Far West, soyez les bienvenus, welcome. Ñun pare nañ ci lépp ak yow, ci lépp lañ pare ak yow. Dañ la wan Ousmane Sonko c'est fini, le capitaine du projet garde na combat boobu noonu, te ci moom ngay yem. Doo dépasser limite ma la tegal. Ak ku mën ci doon nag ci patriote, dama dal leen seen xel. Ku bëgg dem Tamba sax mën naa la tegal bus ngeen ànd ak ma ñu dem Tamba. Amuñu si problème. Ñun dëkk bi dañ ko war a yar, dañ ko war a yar ci débat d'idées. Ousmane Sonko dafa am lu mu def si ñun. Xam nga lan Ousmane Sonko def si ñun? Ousmane Sonko bu ñu woon dañu wax boppam dañ ko fay bàyyi. Naan ko sa waay mun laa ñu ko dama soon gëmuñu la. Ousmane Sonko dañoo jaay Sénégal, présenté ñu Sénégal ni les jeunes ñu ne ko naan mun am leen amul ci Sénégal. Man sama jëm Ousmane Sonko amul njariñ. Ngeen waxtaane amul njariñ, mais ngeen waxtaane Sénégal mu am njariñ. Ngeen bëgg Sénégal moom mooy la don soi pour la patrie. Patrie boobu lañ Sonko jaay.
Mi ngi noonu, Bilal Diatta mooy maire ca Kër Massar. Assane, kon boo sàggantul mbiri Bougane Gueye Dany daal, déclaration Bougane bi mën na caa indi puus wala dàq, ndax bu ca fitna amee mar détaali mën nañ caa indi ak yeneen ak yeneen. Te loolu lépp nag daf mel ni mi ngi jógee ci déclaration bi mu def ni maa ngi ñëw, maa ngi ñëw googu tax na nag ñii ni ko ñun tamit ñoo ngi la fay xaar. Assane Mesere.
Waaw, am na solo sama man wax ji sax li ma si xam bëriwul ndax daa leerut ci man.
Lu leerul?
Waxam ji muy wax nii, xam naa ni muy waxee xaj na moo tax dese naa leer.
Li mu wax leer.
Non, dese naa leer.
Nga nett li ma ko ne wax leer. Sànq yaa ma ko doon nett ne ma déggoo ko.
Ba pare man ma envoyé ba ko.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na.
Dama lay jox de.
Ah déedéet, mënoo koo jox. Menaces yooyu dootu jàll de.
Dama koy jox de, déedéet, dama koy jox laa wax.
Ban jox?
Dama koy jox de.
Déedéet, yow yaa ko nettali, yaa ma ko envoyé.
Dama koy jox laa wax. Déedéet, jox la jox, jox ko laay def.
Waa léegi kon ma leeralal la wax ji.
Ma ne garaawut, baal ma wax si li ma si xam.
Waaw.
Ah dégg nga li mu wax.
Te bu ma si wax li ma si xam it, lu mu si wax dama koy jox.
Lu mu ci?
Lu mu ma wax dama koy jox.
Waaw, du ma wax.
Waa léegi d'accord Alaaj kon génn ci.
génn. Voilà.
Bismillah.
Gis nga mbirum Bougane bii, il faut que rek ñu respecté Bougane. Il faut que ñu xam ne Bougane amut ak problème Ousmane Sonko, amut ak problème gouvernement bi.
Nee nañu yoon la amal problème, yoon a ngi koy lijjanti.
Waaw.
Ñi seen yoon nekkul nañ ci maandu te buñ ko politiqué.
Waaw, mais xam nga Assane, li nga wax ni, baal ma rek, dafa xaw a wuute ak li waa kër Bougane di wax. Xam nga kon mun la jox ci sujet bi muy diggante Barth ak meeru Kër Massar ki ma teg nu tudd Bilal.
Bilal.
Yow nga ñëw ni Ousmane amul ak problème ak waa kër Bougane. Waa kër Bougane ñoom ñoo wax ni lii lépp Ousmane la.
Waa léegi est-ce que
Ousmane a joxe ndigal, Ousmane a ko jàppalu, Ousmane a ko tëjlu.
Waa léegi bu ñu jàppee loolu, man lii ma wax mën na leen a dimbali, mën na ah kon.
Déedéet, mais waa kër Bougane a koy wax.
Non.
Laaj sa téléphone bi.
Ma ne waa kër Bougane bu ñu waxee loolu, man bu ma waxee lii mën na leen a dimbali.
Déedéet, mais loolu soo ko waxee.
Non, mën na leen a dimbali, man ne ah kon li Assane wax kat mooy dëgg.
Ku muy dimbali?
Ñoom ñi nga ñiy wax loolu.
Déedéet, kon waa kër Bougane nga nañ ko baax.
Non.
Bougane seen kilifa ci boppam lii ma la wax wax na ko. Xanaa gisoo vidéo yi? Nee na Ousmane la, Ousmane moo leen ko sant. Nday mbiligee ko wax. Léegi yow da ngay ñëw rek ci diggante Bilal Diatta ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, est-ce que doo ñëw foofu?
Non, fii laay leeral ba pare. Mooy Bougane dafa am ak problème yoon.
Waaw.
Yoon téye ko, yoon diglu ko, dàq ko, ni ko na nga dem bala 30 nga ñëw ñu àtte la. Ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Bougane ak ñi nga xam ne ànd ñoo ak Bougane ñëpp ñu ñaanal ko. La 30 ñu seetal ko ba mu set wecc, mu delluwaat ci ay yitteem.
Waaw.
Kuy dem nga sangu ba set, sol lu weex tàll, soo demee nga toog sa saal ba diglu.
Waaw.
Bu affaire bi jeexee nga dem ñibbi. Bu fekkoon ne Bougane ak Sonko la, waa kër Sonko ñi mën nañoo dem, waa kër Bougane ñi dem ñu taxaw, waa kër Sonko di supporter Sonko, waa kër Bougane di supporter Bougane. Bu doon keneen ak keneen, mais lii Sonko la ak yoon, te yoon amul waa kër.
Sonko la ak yoon.
Non, Bougane la ak yoon, te Bougane amul waa su yoon, amuñu waa kër, yoon ñun ñëpp moo ñuy lif.
Mais Barth moo déclenché xuloo bi.
Non, parti li mu wax am na si droit, am na droit ne Tamba maa ngi ñëwaat, ndax dafa Bougane dafa bokk ci moom. Bu fekkoon Bougane bokkut ci moom du dem. Mën nañ ni moom ab kiyam lañ jàpp, maam ku bokk ci moom, ko xam ne ab si listam la bokk, ñu téye ko, kooku am na droit dem soutenir ko.
Waaw, mais kii bi mu koy soutenir, ki déclenché affaire bi dafa dem saaga kilifa ak ñi ni ku fi tudd diw ma nangam.
Xam nga loolu leeraloon naa sax ba pare.
Waaw, non, c'est-à-dire li nga bëgg a wax ni.
Non, lii ñëw laay wax man, lii ñëw.
mbooloo Waaw.
Muy la 30 si laay wax ni mu war a demee.
Aca waxal na war a dem.
Mooy kuy dem nga sangu ba set, sol lu weex, dem ñaanal Bougane, ngeen génn àndandoog Bougane ñibbi si si jàmm ak salaam. Mais képp koo xamante ni bokk nga Pastef, képp ku bokk Pastef sol saw daal jóge fii ni da ngay dem Tamba pour fekk ji affaire yi ak it am koy corriger, yaa ngi politique affaire bi. Kii ji Bilal mi lim def day politique affaire, bëgg a def ni Bougane la, mbirum Bougane la ak Sonko, te du loolu. Mbirum Sonko la ak Barthélémy Dias, te du loolu. Barthélémy Dias ak waa Sàmm Sa Kàddu, bu leen neexee nañ def délégation ñu dem taxawu ji Bougane. Mais képp ku bokk Pastef waroo déplacé wu fii di dem. Képp ku koy def yaa ngi yee fitna, te xam naa ne ministre de l'intérieur dana si génne ab arrêté. Te it ñi nga xam ne ñooy nekk si yoon wi duñ nangu kenn bokk Pastef di dem, ndax seen yoon nekku si.
Waaw.
Kenn yoon nekkut si. Képp ku bokk Pastef waroo dem si àtte boobu di seetaan. Bu fekkee nag Tamba nga dëkk, bis boobu amoo liggéey wala liggéeyi woo, mën ngaa dem sa tribunal ba nga toog.
D'accord.
Te man yaakaar naa ne ku am liggéey doo dem.
Waaw.
Ndax man kat bu fekkee ña ngay àtte nit, man ma am sama liggéey te sequma ka ñuy àtteel dara, du ma dagg sama liggéey di dem sa àtte ba. Kon képp ku bokk Pastef te àndoog Bougane wuti woo fa dara, boo fa demee xamal ni yée fitna la yëkkati, te fitna baaxul. Kon ministre de l'intérieur na jël ay matukaay ci lii. Bii buñ ko politique du politique. Bougane dafa am ak problème yoon, yoon na koy àtte. Képp ku sopp Bougane bu la neexee mën ngaa dem nga soutenir ko, ku sopput Bougane wutoo fa dara. Bilal Diatta nag day sóob, du dem fenn. Maa leen ko wax te nañ dem ba bis ba. Demul fenn, demul.
Day sóob.
Demul fenn, du dem Bakel, du ngeen ko gis Bakel mu taxaw fa naan day wax.
Tamba.
Waaw, Tamba du dem.
Ragal la.
Man xawma ragal la, xawma du ragal. Waaye Day sóob kay.
Ah, yaa ne day sóob di.
Nañ da bàyyi baal ba bañ àtte ba pare ba Bougane ñibbisi, ngeen ñu ne Bilal a ngi nii taxaw, nga gis reportage génne Bilal Tamba mu taxaw, du dem. Loo du def nag loo siy wax.
Ah, Bougane kon nañ koy waaw. Léegi
Affaire buñ si yee fitna seen yoonu waa Pastef.
Léegi foofu Assane, xam nga Assane, d'accord, léegi d'accord naa ne Bougane amul ak Sonko problème. Léegi nangul naa la li nga wax ak li nga fa développé, mais dama ne la problème bi am, Barthélémy Dias ko indi, coow li am, fitna ji fa nar am moo ko indi. Parce que waaw, da nga may xaar ma àggale.
Fitna naru faa
Waa léegi da nga may xaar ma àggale.
Na Barthélémy Dias bu demee bu gisut kum fitna
Waa xaaral, waa xaaral ma àggale rek nga ñëw. Moom moo dem, police bi ni ko waroo toog fii, génnal fii. Mu ni ko su ma génnee nag, buñ ma waxee Sonko lu fi am yéena. Mu génn, ñu ni ko Sonko, mu saaga. Ñu ni déeta waaye mu joxe waat dig daje ni bala 30 maa ngi ñëw. Moo tax ma ne est-ce que du xaar rek, moo tax ma ne est-ce que du problème bi Barth ko déclenché?
Problème daa amut te problème du am, ndax Barthélémy Dias bu demee waa kër Bougane la fay fekk te du joteeg ñoom dara.
Mais waa kër jàmbur la saaga.
Ma ni la waa kër Bougane la fay fekk laa la wax.
Waa kër Bougane la fay fekk te joteeg waa kër Bougane dara. Ñi nga xamante ni duñ waa kër Bougane dañuy xëy liggéey seen liggéey. Bu information bu wàccee ñu xam ne lii la. Waaye wuti wuñ fa dara. Amul kenn ku ànd ak Ousmane Sonko kuy dagg sa yitte dem di soutenir yi Bougane wala nga fay toog di ko xaar. Kon loo fay wuti? Nañuy teg réew mi si dëgg, teg réew mi si yoon te jubbanti ko. Ministre de l'intérieur, képp ku bokk Pastef di dem nañ la arrêté.
Ah.
Waaw.
D'accord.
Képp koo xamante ni nag man mii maa ngi xool ba xam ban bis lay tombeel, dinaa def tout pour dem soutenir yi.
Ah, léegi bu la kenn arrêté. Bu la kenn D'accord.
Buñ ma arrêté ma dëpp. Man yoon rek, man moom yoon rek. Na ñëpp tegu si yoon.
Waa ji bi ñu ko arrêté dëppul.
Kan?
Waa ji waral coow li.
Joxe hélas.
Déet, damay laaj yow yaa ne yow yoon rek, ku ñu arrêté ngaa war a dëpp. Lu tax moo bañ ñëw ko ay saa ay dëppal bu fi dugg, du tax dëpp?
Waaw, joxe hélas, après xañ na dana si ñëw.
Ah.
Hélas dana si ñëw xaj na.
Hélas da nga ciy ñëw.
Non, ñëwuma ci loolu.
Noonu la ñëwu ci léegi, yow ñëwal.
Ma ginnaaw ñëw si nañ ko bàyyi mu jàll.
D'accord. Bàyyil di wax hélas, hélas ay waxam la yor, say wax nga yor. Njóogu Bilal de joxe na déclaration boo xam ni defe naa démb yaa ngi ko doon junj, muy rendez-vous bi Barth joxe. Lu fi amaat ci ginnaaw bi moo ko fi indi. Yaakaar naa waa Gëm sa bopp defuñu déclaration, saaga wuñu, waxuñu ci li ma dégg man. Noo gisee génn Bilal bi?
Waaw, Bilal de génn gi mu génn, man de bi ma toogaatee xool sax dama ne Bilal sax de mën naa am sax moo ngi dimbali Barthélemy, parce que dama jàpp ni Barthélemy dafa bëggut a dem. Di wut alibi. Parce que di wër télé yi naan damay xeexi Tamba le 30, le 30 lay xeex Tamba, di ko wax ci télé yi, di ko publicité.
Ah, pour ñu
Defe naa ne moom ci boppam moo bëgg a tere boppam sax pour du dem.
Ngay di wër naan la damay la.
Maa ngi damay xeexi Tamba. Tamba le 30, xaar leen ma.
Waaw.
Dinaa indi ay kii bu ngeen nekkee 1000 personnes fu ne nga dem fa naan damay xeexi Tamba. Defe naa ne buggut a
Te réew mi am li ministre de l'intérieur.
Waaw, xam naa ni buggut a dem Tamba, mais bëgg na solal tubéy ñàkk a dem. Déggoo ko bi pa nee na caravane laa fay ñëwee, maanaam mi ngi wax li mu bëgg, maanaam bu ma la jàppee dinaa la dóor, dinaa la damm, dinaa la def ni, maanaam fi mu toll yooyu lay wax quoi. Léegi yooyu yëpp nag Li mu bëgg mooy gars yi na ko bul dem, àtte ko.
Bart àgg na fi yëpp.
Léegi nag bu ko defee loolu dina ko politiquer.
Muy waaw, dañ maa téye.
Loolu la bëgg kaa daa da ngeen tey kërëb kërëb, xam nga fi mu toll nii ku ko téye la bëgg. Bart fi mu toll nii ku ko téye ne ko doo dem Tamba, loolu lay wër. Léegi nag Bilal bi lii mu wax ni da koy dimbaliwaale, parce que dinañ ne ah, comme que kii nee na day dem.
Fitna mën naa am.
Te kële nee na ma ngay dem, fitna mën naa am. Est-ce que kon léegi du ñu xool lu ñuy def?
Waaw. Est-ce que duñ tere kon ki mujjee déclaré rek?
Est-ce que kon état du def loolu? Parce que tamit xam nga fi mu toll nii tey.
Mais alaaj nañ taje ki mujjee déclaré, ki mujjee def déclaration muy Bilal nañ ko Kan?
kii waa Tamba la war a xeexe jël. Moom Bart.
Mais bu kii demoon.
Bilal de, Bilal daf ne kii rek dafa interféré rek.
Ah, kii waa Tamba.
Mais kii waa Tamba la war a xeexe jël. Kii Tamba la bëggut a dem fi mu toll nii, bëggut a dem Tamba.
Waaw, gis naa booy jigéen def ay challenge naan ko ñoo ngi lay xaar.
Non, bu demul Tamba, bëggut a dem. Parce que kii Tambaam bi passé xam naa ni neexul, mais bëgg na, bëggut a mënut a toog bañ a dem.
Waaw.
Léegi ñàkk a dem bi il faut mu solal ko tubéy. Bu defee ñu ne lii moo tax gars yi dañ ko kii, parce que sawaay bu demoon Tamba nag après mit boobu des fi quoi. Sawaay préparé woon na de, parce que buy dem c'est sûr que ni dañoo tere, xam nga arme. Xam nga gars yi dinañ ko visiter.
Waaw.
Buñ ko kiyee mën nañ ko, parce que mën naa.
Waaw, démb yaa ngi doon junj lu mel
parce que mën naa xam ne fa muy dem wóorut, mën na kii, xam nga yëpp mën na ne. Maanaam am na ay porte pour bañ a dem Tamba.
Waa de, lu tax mu fee bañante am te am leader? Am na fa leader Gëm sa bopp bu mu daf ko war a seeti, alaaji.
Waaw, mais xam naa ni daal.
Est-ce que ministre de l'intérieur du am du def li Assane wax, dem vider salle ba su fekkee waa Pastef dafaa nekk, wala foofu entourage foofu noonu la wër foofu yëpp environnement bi.
Mais
ni leen nag may leen yëf yi ñii ñu àtte seen.
Ñu muy xeexal xeexut ak ñoom ci biir salle ba de, waa Tamba yi mu war a xeexal ci bitti la.
Si mbedd yi.
Mbedd Tamba yi la. Te boobu xam nga waa Tamba la défier, boobu xamut fu xeex bi war a tàmbalee.
Salle bi moom yaakaar naa waa Pastef
Mbir mi mën naa démarrer dugg Tamba rek, mbir yi démarrer.
Xanaa Tamba waaye.
Dafa xam ba rek waa Tamba ko gën a xam Tamba.
Mu déclaré leen.
Waaw, mu déclaré ngeen. Saa yi bëggut a dem Tamba moom, wax dëgg fa yàlla. Man moom gëw ma ni def bëgg naa dem Tamba, bëggut a dem Tamba.
Bëggul a dem.
Parce que di wër tere yi di tëkku. Mais lii ku ko seetaan kenn du ko seetaan, xam na ni.
Man fi sama yaakaar tasee sax ba mu ne ñoo ngi dem bala 30, ma ne ay waay kon buggaan de.
Te dina def meeting yi muy def, dina def meeting def yi waat waa Tamba.
Pour gars yi téye ko lépp mooy pour gars yi nañ ko téye, moo tax ma wax ne pour dafa bëgg kilifa yi jóg buñ kiiwee, xam naa peut-être sax bu gars yi jógut kenn kiiwut ñëpp kii mën naa am ñu jekki-jekki rek ñu gis ab délégation bu ñëw ne ko Bart toogal.
Kon gis nga ko.
Mën naa am.
Kon jërul nëbbatu, gis nga ko.
Ah, loolu lépp mën naa am.
Gis nga ko kon.
Ah, buñ ko ñaanee kay mu toog.
Mën nañ koo ñaan ko.
Coalition bi, bu coalition bi ne yow jur.
Non, nañ teel bila, non, nañ teel bilaa jaataa rek. Après ñu xool mbedd yi.
Bilaal demul fenn. Day wax noonu rek, Bilaal moom.
Après ñu dem ci mbedd yi.
Dem Bilaal de laa gën a gëm ci ñàkk a dem sawaay boobu, sawaay boobu, sawaay boobu dem boobu.
Ah, Bilaal ma ngay wax ba yàgg mu naan foofa sax man duñ fa dem waaye. Fee.
Non, tribunal ba la wax.
Non, tribunal ba la.
Mbir mi nag tribunal ba la xewee. Parti tribunal fii ak.
Non, mais Bart moom it waa mbedd ma li kii waa mbedd ma la.
Non, Bart moom fi mu toll nii Tamba la amal problème.
Mu war faa campagne, mu war ko wate nga.
Non, Bart campagne am Dakar gii la ko yaakaar demut fi.
Coalition bi am na Tamba de.
Waaw, mais ci Tamba bu fi mu toll nii tey coalition bu amee Tamba it Bart du nootoon dem Tamba.
Xanaa kon dafa campagne.
Non, dafa dem Tamba. Fi mu toll nii de.
Kon ba dafa bañ a dem.
Non, bëggut a dem Tamba moom. Bart moom day naan.
Alaaj Ba Bart am na fit de.
Wóor na Yàlla bëggut a dem Tamba. Bëggut a dem Tamba de.
Day rocceeku la Sonko defoon, jël jël am jël ab clando dem.
Xam nga xam nga Waaw, mais xam nga la moo gën a garaaw? Maanaam yow moom xamut kuy soppeem ak ku dul soppeem ca Tamba.
Ndeysaan.
Léegi kooku noo mënee xeex ak moom?
Ndeysaan.
Yow xàmme woo nit ñi ngay xeexal, nga ne da ngay xeex ak ñoom, kan ngay xeexal? Yow peut-être ñii ñëw naan la Bart jege la sax, fekk ñu ngi lay waajal ab kurpañ. Yow da ngaa mën a xeex ak ñoom, xamoo leen te yow ñëpp xam nañ la.
Am na fay soppe de.
Ah.
Ma ne am na fay soppe de.
Gars yi ne saa yàqal nga Bart de.
Non, Bart bëggut a dem de, bëggut a dem Tamba.
Bëgg na dem.
Wóor na Yàlla bëggut a dem Tamba.
Waaw, parce que déclaration yi ministre
Déclaration fu nekk ngay wër naan damay dem Tamba xeex. Loolu mooy téye leen ma ci beneen côté.
Même kilifa yi ne ci parti bi sax duñ ko waruñu ko seetaan.
Non, téye leen ma la wax, kenn du ko seetaane. Xanaa bu boobaa kilifa amatul ci partem bi.
Waaw, vraiment.
Parce que lii muy wax nii nga defee ne ban kilifa moo koy toog di seetaan?
Non, ñaari boy.
Tey jii sooy bu xëyoon fi naan waaw altine damay dem xeex. Léegi ñun dinañ toog fi ne ko bàyyi ko. Bu ñëwee ne ko sëñ bi toogal nii. Bu kii ñu wut pexe. Bart pour gars yi wut pexe la, mais nag dina défilé ci affaire bi bu baax a baax. Mais bëggut a dem Tamba de, Bart demut Tamba.
D'accord. Jërëjëf.
Mën naa am bala ñoo àgg sax ñu ba ko, maanaam buñ déparé fii 8 heures, buñ xanaa ñu teel a dem.
Non, il faut ñu dem def caravane te buñ ko bàyyee nañ defaat caravane.
Caravane day yeex, day yeex di bala ñoo àgg mu tàmbali, kon 8 heures mu tàmbali.
Affaire bi daal fi muy mujj mooy am ngeen sens.
Waaw kay, waaw, loolu de
Boo deful ndànk fa lay mujjee mbir mi, am ngeen sens.
Loolu de Yàlla na am.
Maanaam Bart wax loolu.
Ah.
Sens, jërëjëf.
Xam nga fi mu toll nii dinañ kii ay jaay dinañ ñëw.
Macha Allah.
Ñaan ko ne ko bul dem.